Amee soog boobu samay doom la ardoise daanu seen kaw. Kooku moom amoon na 10 ans moom. Waaw, moom 10 ans la, moom seex la, ñoom ay 10 ans lañ am. Waaw, ñoom 10 ans lañ am, 10 ans, waaw. Accident bi moom ni mu amee sax man mi dama bett, parce que dañoo tëdd ba ci fajar bi noonu ay 6 heures yooyu ci laa dégg ardoise bi ma ne luy fet. Boobu damaa yaakaar dafa am lu wadd ci ardoise bi. Après damaa bàyyi mu defaat, c'est la même chose. Après ma yaakaar ne xëy na dafa am luy wadd rek, comme ardoise bi ñuy def di ngelaw. Neenu nag ci diggante boobu man na Yàlla daf maa nelaw loo nag. Affaire ma nelaw ci saa si maa forbët rek ardoise bi wadd. Ba mu waddee rek ma tëb. Léegi moom ba may jug noonu maa ngi gis néeg bi man nag lumière lañ fa taal. Ardoise ba muy wàcc man moom xam naa ne moom loolu melax la. Waaw, loolu moom mën naa wax ne melax la, parce que loolu melax la. Li wadd sama néeg moom loolu du ardoise bi kese, melax la. Melax moo ko rey. Waaw, melax la. Waaw, xeer la, xeer dafa daanu seen kaw, mais dafa ànd ak melax, dafa ànd ak melax, parce que ardoise ba muy daanu maa ngi koy gis muy leer, néeg baa ngi leer, mu def train ni muy leer nañ. Waaw, loolu melax la, parce que boobu dafa ànd, dafa doon dënnu, dafa doon kii, waaw, dafa doon dënnu, dafa doon melax. Waaw, da doon taw sax mais da doon melax. Waaw, man moom damaa tiit si saa si. Après man moom damaa tiit daw génn. Ba ma dawee génn nag, sama taawu jigéen bi moom moo dugg. Léegi ba mu duggee di ko di wër ana bas, ana bas, daal di ñëw rek puus lii ardoise yi, ñu puus leen rek xëcc ko. Moom ko xëccee rek mu daw génn yuuxu. Waaw, mooy sama doom bi ma entré si hôpital bi. Moom am na 4 ans léegi moom. Waaw, kooku moom dawee kii ko, mais kenn laalu kenn, man sax man laalu ma ko, kee tamit kenn laalu ko, mais man jottu ma woon na dee na sax, mais man laalu ma ko. Waaw, kee tamit laalu ko, mag gi tamit laalu ko, moom lu ndaw la la laal, gis mu am fii kii rek mu daw génn. Waaw, man tamit dama ko tiim rek daw génn man tamit, waaw. Kan la kon kooku moom fi ne nii moom alhamdulilah, moom mi ngi tane moom. Waaw, mi ngi tane. Waaw, mi ngi tane parce que opéré nañu ko ba pare, moom mi ngi tane moom, waaw. Waaw, kooku denc nañ ko moom, waaw, moom denc nañ ko. Waaw, parce que foofu moom lu tax ma dëkkoon fa du leen lu dul dama jabootoon ba pare, dama tàggoo woon ak sama borom kër. Léegi nag man maa ngi doon sëy fii, soriwu ma fii si ginnaaw lañ dëkkoon. Léegi ba ma divorcé woon ak moom boobu sonnoon naa trop, sonnoon naa parce que fu ma fanaan sax moom jafe woon na ma. Waaw, parce que foofu agence moo ñu yore woon, agence bi tamit ndee ba xam ne yoroon nañ ko xaalis bu bari, mu génnee ma, fekk sama borom kër tamit nekk fi. Après Yàlla def ma nag moom ñu séparé, ma ñëw fii nag sonn naa, xaw fu ma dëkk, waaye nag maire bi tey nga xam ne tey ji moom laa ñëw si këram, moom moo ma soutenir, moo ma dimbali. Samay doom fi lañ doon yendu, fi lañ doon fanaan ba niñ ma àbbalee fii nii kër gii nii ma nekk fi. Loolu moo indi sama kër, loolu moo indi sama dëkk fii. Waaw, man moom Yàlla dafa def na man moom sama papa amul kër, sama yaay amul kër. Waaw, am naa ay mag nag yoo xam ne man ak ñoom ñoo bokk yaay, mais man mënumaa nekk seen kër. Man sama papa gaañu na, sama yaay gaañu na, waaw. Waaw, man moom fi mu ne awma fu amaguma ama sama rakk daal bi nga xam ne moom mooy sama caatu yaay. Waaw, kooku moo topp si man fi mu ne nii. Xale la nag, waaye lu mu am rek da koy bokk ak man. Waaw, moom tamit xolam rafet na trop si xale yi. Xëy na moom tamit doole moo yamul rek, waaye moom tamit xam naa ko fi mu toll si xale yi, ndax moom bu fekkee bëgg njabootam rek, bëgg na trop njabootam, waaye dafa amul doole. Waaw, moom doole la amul, waaye moom bëgg na ay doomam moom, dëgg Yàlla. Moom tey rek, tey chaque jour damay woo, instant mi ngi si hôpital ba. Waaw, mi ngi si hôpital ba, waaw. Moom xam naa ne moom ay 3 ans yooyu lay mat ak ay 3 ans, waaw. Waaw, moom am na soxna, am na soxna, moom benn baraag la dëkk, am na soxna, waaw. Xale yi ñoom ñu ngi si moom, sama seex bu jigéen bi ak rakkam mu ngi si moom, waaw. Waaw, ki nga xam ne moom moo décédé, waaw, moom seex la moom, waaw, seexam jigéen la, waaw, seexam jigéen la, waaw. Waaw, maa ngi ñaan nag képp ku ma mën a jàppale nga jàppale ma, parce que tey jii njaboot naa, sosuma fenn, aw ma yaay, aw ma baay, maanaam njaboot naa, Yàlla dafa maa may ay njaboot, surtout doomi jigéen yoo xam ne nii xamaguñu dara, ay xale lañu.
Képp koo xam ne mën nga maa jàppale nag ba ma am fu ma nekk, man maa jàppale si yu bari, parce que ku nekk xam na ne dee la metti na. Waxuma laa nga deele koo xam ne xale la, xamul dara, dënnu dal si kawam nii ba mu ñàkk si bakkanam, ku ne xam na dafa metti. Waaw, kii tamit blessé na, moom tamit tëdd na hôpital, maa ngi nii. Waaye nag lépp damay ñaan rek, képp koo xam ne mën na maa dimbali rek, man maa ngi lay ñaan man nga dimbali ma te Yàlla tax. Ah, man moom wax dëgg Yàlla, sama sago rek, sama kii rek laa fi doon dundee, maanaam sama yaakaar rek, yaakaar ne xëy na dina mas a jeex. Waaw, man daal saa yu ma xëyee rek, man loolu laay njëkk a xalaat. Man damay xalaat ne xëy na fii Yàlla dina ma fi mës a génne daal, parce que bu ma amoon doole tey, yaakaar naa du ma fi dëkk, waaye ñàkk doole moo tax ma dëkk fi. Waaye tamit dama doon xalaat ne tamit lu mu bon bon moo tax ne mbedd. Waaw, looloo waraloon ma dëkk fi. Ah, wax dëgg Yàlla de, barki démb ñëw nañ fi moom. Waaw, barki démb ñëw nañ fi, mais gisaguma leen nag, wax dëgg Yàlla. Waaye barki démb moom ñëw nañ fi moom, toog nañ fi wax, waaye gisaguma leen. Ah, Yàlla baax na moom, képp ku ma mën a dimbali rek, maa ngi lay ñaanal. Amul kii, amul kaa, képp koo xam ne mën na maa dimbali rek, parce que instant yi maa ngi dund loo xam ne metti na. Waaye nag képp koo xam ne mën nga maa dimbali rek, man moom maa ngi lay ñaan pour nga dimbali ma moom.